Ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba te sakku ngaram ci barke Seex Mustafa Mbàkke ak Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar. Lay tàmbale ci mbirum Siidi Lamin Baara, mooy turandoo xayru xalxulaayi sayyiduna salaalay la si abda Sëriñ Baara.
Jërëjëf mbokk yi, kon noo ngi wéy doon leen toppal siyaarub Mbakke Kajoor ci njabootuk boppam gi ba yegg si ci këruk boppam gi di kër Mam Baara Mbakke mi nga xam ne moom moo jiite fédération daayira Xidmatul Xadim, moom it di liggéeyal maamam Cheikh Mamadou Lamine. Moom it nu ñuy wër di xeeñtu taali Serigne Bara yi ba yegg si ci moom, fas yéene koo dékk sunu micro mu baaxee nu ay kàddu yu gàtt rek, ndax waxtu waa ngi waaj a dugg. Su ko defee mën noo yeewi kon ñu jox sunu jëwrin Sëriñ Seydou Diagne mu yëkkati ay kàddu moom it nu doog a wéyale.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di leen baalaax, di leen baalu àq, di jiite si nuyoo bi sunu sëriñ, sunu sang, sëriñ Mame Bara Mbacke, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, liggéey bi mu ñu jiite mun ko yegal ni ko soobee. Di ziar bu baax tamit yéen waa média bi fi teew di Bichri TV, di leen sant bu baax seen taxawaay tamit, li ngeen def am na solo lool. Kon xanaa rek yaatal leen tuuti rek si li nga xamante ni moom lañ dundee bés bi, muy màggalu Mbàkke Kajoor. Mu la màggal goo xamante ni suñu jëwriñ ji toog màggalu maamam la. Kon duñ def lu yi xam ni fii kat kër gi tey ñi fi teew mooy waa kuréelu Xidmatul Xadim, mooy daara yoo xamante ni bépp daara boo xamante ni si sëñ bi la jublu, tam nekk si Dakar, Thiès, Kaolack, Louga, Saint-Louis, Touba, Kébémer, Tobbi Diop. Kon ñooñ tey ñoo fi daje, maanaam fas yéene màggal bés bi. Bés bi nag weesuwul lu dul njàngum Alxuraan, njàngum xasida, xidma ak berne. Kon ni ko sëñ bëggee woon ak ni mu ko digalee rek noonu la ko defee. Kon ñu xamal leen ni ba mu jàppee màggal gi ba tey, boobu ba tey kaamil yi tàmbali na, jàng nañ fi lu ëpp 100 kaamil ak 40, 600 kaamil ak 42 kaamil ak durus xasida yoo xamante si bépp xasida bu nit mën tamit jàng, lim bi takku na lool lool lool. Si wàllu xidma gi tamit, daara bu nekk tamit li ñëw suba ba tey ñi ngi koy jaayante. Wàllu culture bi, ñi yor culturel bi suba ba tey ñu ngi si kuréel gi di yëkkati xasida yi, maanaam kuréel bu jóg sa morom toog. Ñooñ tamit ñu ngi leen di sant tamit bu baax rek, ndaxte kat bu nee màggalum sëñ Baara kat yëpp dafa war a tëdd si Alxuraan. Kon sant nañ leen képp koo xamante ni yëkkati na si benn bëy rek, sant nañ ko bu baax a baax. Di santaat tamit mbooloo mi nga xamante ni ñoo teew si kër gi rek ngir ànd ak ñun si màggal gi. Ñoom tamit sant nañ leen, rawatina ñi nga xamante ni ñoo bokk si sëñ bi di sëñ Ahmad Mbacke ak sëñ Karim Mbacke, ñu doon rakk si sëñ bi, jël lépp jébal ko sëñ Baara. Kon rek pour tënk rek bañ a guddal, dañ leen di sant rek yéen waa Bichri, di xamal ni kat liggéey bi moom ni ko sëñ bi bëggee woon lépp yi lépp yemb na. Maanaam li ñu wax si màggal muy njàngum Alxuraan mi ngi fi, maanaam xasida yi ñi ngi fi, berne mi ngi fi, xidma mi ngi fi. Kon ñun nag waa Xidmatul Xaadim li ñu gën a neex nag mooy wàll xidma googu noonu. Waaw, kon sant nañ bu baax a baax rek. Kon ñu joxe sunu magum taalibe rek mu yaatal di sëñ Mbàkke, sëñ Bàcci Diop, mu yeggali kàddu gi rek. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell ci xeeti nuyoo yi, di leen baal àq te di leen baal àq, tey ñaanit sa borom boole nu jégal. Lu bëgg cee sànni ay kàddu ci màggalu Sëriñ Bara Mbàkke gii nekk ci doomi sëñ Moustapha, muy Maam Bara, muy liggéey liggéey bu rafet ci yoonu sëñ Tuubaa wi ak yoonu maamam bi. Ñoo ngi ñaan ci màggu Yàlla ak baaxu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sa borom may ko fan wu gudd bu ànd ak wér ak wërsëg, ndax taxaw na ci yoonu taxawaay boo xam ni na ko maamam bëggee ak na ko waajuram bëggee noonu la taxawee. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal ak yokku ak jub ci barke borom Tuubaa. Ñoo ngi ñaan Ci màggu Yàlla, baax yonent bi, barke borom Tuubaa, sama borom defal ko aju fajoog mbir yu jub ak ngërëmal borom Tuubaa ci barke borom Tuubaa, ndax taxaw na ci taxawaay boo xam ni na ko Seexul Xadim bëgge woon noonu la taxawee, na ko waajuram sëñ maamam sëñ Baara Mbàkke bëgge woon noonu la taxawee, na ko waajuram sëñ Moustapha bëgge woon noonu la taxawee. Boobu taxawaay nag, ku ko taxaw ci yoonu sëñ Tuubaa wi, war nañ laa sant, war nañ laa gërëm, war nañ laa ñaanal. Dañu ñaan aw fanam gudd te mu ànd ak wér ak wërsëg ci barke borom Tuubaa. Waaw. Waaw, màggal gi itam lu jaram màggal la, te ko màggal sa mbir yëpp mën na cee yewe ne àdduna ak àllaaxira, ndax Mbàkke Kajoor fi la yoonu murit sosoo, sëñ Baara Mbàkke fi la féete woon, te fi la ñu doon liggéeyale Xaadimu Rasuulullaay. Cheikh Ibrahima Fall it fii la joxe Serigne Touba bokk boppam. Kon nag dëkk la boo xam ni lépp lu waay bëgg ci lu baax mën nga ko fee am ci barke Xaadimu Rasuulullaay. Sëñ Moustapha it taxaw ci taxawaay bu wér boo xam ne ci màggalu Mbàkke Kajoor gi, ñoo ngi ñaan mu yàgg koo def, mu yàgg koo fekk te ànd koog moom, te maam ci ngërëmal borom Touba fi sayri no baatini, barke borom Touba.
Ca géeji xëy bu la naan ba man mi ñëw di ba ngeen nekkul lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa tàngoor ba geesu wetam, lum xol mu takk jërit moo di Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ.